Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal nag indi nañ gan gu bees taq goo xam ne que dajjeegun paquet bi. Buñ paree ci moom ngeen di xam daf fee war a dëkke jaar wala daf fee war a jaar ndànk-ndànk wala waratu fi jaar. Loolu nag yéen ñi koy seet si, atte bi foofu la. Kooko di kan? Borom turu sell, turu màgg, ak tamit ak sant woo xam ne que tamit sant bu baax la ci dëkk bi, doon sénégalais 100%. Kooko di kan? Sëriñ Fallou Kane, borom Lanwaar. Lanwaar, borom Lanwaar lañu dalal ci Tektal TV. Yéen ñi seet si seetaan nag, après ngeen wax ñu li ngeen fi ñam, ndax dafa war a dëkk jaar wala waratul jaar wala na jaar ndànk ndànk ndànk. Sëñ Fallou Kane, borom Lanwaar, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission, àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, loo leen di nuyoo?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh, ñi ngi lay nuyu yaag seen équipe bi nga àndal yëpp, di leen ñaan muy waa Tektal TV, ngeen ay nit ñu niti waloor yu baax.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, di dimbali askan wi rek li ngeen di def nii. Amaana dimbali askan wi ak loolu fu njariñ nekk ngeen fexe ba luqarti ko ba génnee ko. Loolu moom ku koy def rek, daanaka li xaddis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nekk rek ci nga nekk. Ndax yonent bi dafa waxoon ne ballixu nii walaw aaya, donte benn aaya la, na ngeen ma ko jottalil. Te aaya boobu ku ko jottali mu jaare ci yéen, day mel ni yéen a doxe loolu. Bu ko defee kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa internet bi, di nuyu waa réew mi ñëpp rek, incha Allah
taala. Waa diaspora bi yëpp. Tektal TV. Jërëjëf sëñ Fallou Kane, borom Lanwaar. Tektal TV nag ñun ba nu jóg du léegi, wute am na. Ba nu jóg du léegi, lu ñor tàbbi wute na ak lu nu gësam. Domaine bii, waxuma la Sénégal, France 24, BBC, ay seen tubaab yi sax yebuñu ci lii, dañ koo miine teel suñu bopp ba mu dëgër. Moo tax wuute am na ci. Am na sëriñ soo xam ne que ku leen doon jox milliard duñ mas a def ak ñun émission. Am na sëriñ soo xam ne ku leen doon jox milliard bàyyi noonu def ak ñun émission. Ndax lan? Dëgg la ni teg, moom la ñuy imposé. Nit ñuy bëgg ci yow ñu wax la ko, nit ñuy mer ci yow ñu wax la ko. Boo bëggul dëgg nag nga dem nee, ñu dem nee. Ñun daal en tout cas defuñu publicité, émission la ñuy def. Leen am mbër nag moom bu ko promoteur bëggee ba koy jàppale, tëggal ko combat rek la ci man, mais dóor yi koy dal moom munu ci dara. Kon def dëgg, wax dëgg mooy wéy. Sëriñ bu jàpp ne sëriñ 2022, 2023 nga 2024 nag ci waxal loo neex, profito te xam ne da ngay wàcc deuxième division. Sëñ Fallou Kane, borom Lanwaar, yow wàllum faj ak ñaan nga xam ne ku ne ngi ci, lu ne ngi ci. Ñu bëggoon xam yow yaay kan ci mbir yi. Loo dab la, lu la dab la, loo jàng la, lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis? Foo toj ba sañ jàkkaarloo man di wax ci xam-xam?
Waaw, wax dëgg Yàlla de, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, comme li ma la waxoon rek, Yàlla daf nu dimbali ñun ñu jàng alxuraan, mokkal ko, yoroon daaree alxuraan di ko jàngale ba tey jii. Daanaka duñ jóg ci jàngale, ndax am na ñoo xam dañuy ñëw ci kër gi ñu leen jàngal xam-xam, muy xam-xamu sariya, comme noonu ñu koy wax, muy fiq, tawhid, tasawuf. Yàlla dogal nag li yoon li alxuraan di wax rek, doomu aadama bi moom bu góorgóorloo, laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimi, su góorgóorloo ci ragal Yàlla day dem ba nga xam ne mooy raw malaayka yi. Waaye bu fekkee daa topp côté bakkanam rek, summa radadnaahu asfala saafiliina, day dem ba raw bàyyi ma yi. Waaye kon comme que Yàlla moo ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, boo góorgóorloo da nga dem ba raw malaayka yi, di gis arasa, kursi yu ak lawul mahfuus. Ndax loolu ñu ngi koy amee fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Ci tudd Yàlla lañ koy amee.
Tudd Yàlla.
Ci lañ demee nag ba xam-xam bu bëri feeñ ñu, donte nag bin juddoo suñ waa dëkk ñëpp ku ne xam nañ ne suñ kër ku am aajo fa ngay ñëw, loolu la Yàlla dogal.
Fan mooy seen kër?
Kër Baye Ndiaga Kan laa dëkk, dëkk bu ñuy wax Keneen Job.
Keneen Job.
Wax dëgg Yàlla, askan li ko wër lépp di digal bépp ku ne xam na ne ku ci am keneen côté région de Kébémer, côté Louga daal.
Ci ban Côté Louga.
Waaw, waaye nag ñun ñoo ngi fii soowu di fi liggéeyal Yàlla.
Di fi liggéeyal Yàlla.
Maanaam ndax maanaam juddu naa fekk sama maam di ñaan, waaye man loolu doyuma.
Doyu la.
Man li ma doy mooy xam-xam bi nga xam damaa dem jàngi ko ba pare góorgóorlu, gëstu, xam ci lu bëri, ba pare toog di jaamu Yàlla ba Yàlla xamal ma loo xam ne jot naa nag ma war a dimbali nit ñi. Moom moo tax ma tax a génn, ndax nit ki li la suñ borom xamal moo gën a leer lu la say maam di xamal. Ñun nag li ñu suñ borom xamal, ci leen sukkandiku ba suñ yoon wi ñu suñ maam xàllal ñu gën cee mën a jaar daal di jàll, incha Allahu taala.
Sëñ Fallou Kane, borom Lanwaar, lan nga da nga dégg nga ne ragal Yàlla, jaamu Yàlla ba am xijaaba, ba am li la Yàlla may nii. Mais damay gis sëriñ soo xam ne que par exemple bu dee wax lu amul dinañ ko def. Bu dee lekk lu lewul dinañ ko def. Léeg-léeg daal dinañ wàcc yoon daal ba mu ëpp, te loolu jotewut ak dara man-man bi de wala?
Waaw, déedéet, xam nga ragal Yàlla moom bu ko nit ki xesee ba am, maanaam li nekk ci xelam ak ci xolam mooy di lekk lu lew. Ndax nit bu fekkee doo lekk lu lew rek ragaloo Yàlla. Ñaareel ba ci des.
Man ñuy lekk xaalis waa bitim réew di bay bëgg a dee.
Waaw, ñooñu ragaluñu Yàlla. Xam nga tey jii ab sëriñ ak ab arnaqueur bokkunu. Ab sëriñ mooy ki nga xam daa toog ci roqam di jaamu Yàlla ba Yàlla xamal ko. Mu génn ngir dimbali nit ñi. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gën gi mbindeef. Te bi mu nekkoon ci roqam di jaamu Yàlla ba Yàlla wooteloo ko daa génn.
Dafa génn.
Ba mu génnee woote woo aw niiram. Nit ki nag bu nekkee ci roq di jaamu Yàlla ba suñ borom xamal ko ay mbir. Te mu gis ne jamono ji doy na waar, sañ naa génn ngir dimbali doomu aadama yi.
Ngir dimbali doomu.
Waaw.
Kon li tax ñu indi la pour nga gindili dimbali doomu aadama yi. Ma joxe numéro bi di leen wax ne leen sëriñ bu xam dara toog bañ a génn lu yàqu sa responsabilité ngi ci. Sëriñ bu xamul dara di génn di lore nit lu yàqu sa mbir ngi ci. Kon ñi xam nan génn wax, ñi xamul na noppi. Man nag nee naa leen sëriñ moom lu mu man di wax ci àddina moom, sëriñ buy laale asamaan seeg suuf si man soxalu ma. Jàngoro mu wér soxla mu faju rek moo ma soxal daal, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Ku ci wàcc dee rek mooy tegoo ko ci yoon. Kon sëriñ su xam continuer leen feeñ bu baax a baax ngir ñàkkante ko ñi nga xam ne aw fit la ñuy demee, ndax ñooñu duñ yàgg tokk-taaku moom la ñu doon ñu wàcc mbuubit mi der si ñu continuer ak lu baax. Bindal bindal mooy foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci saal bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro bii bu la rëccee mooy ruux nga siiru. Numéro bii na nga ko fonk comme ni nga fonke sa taatu gàll, yére yi nga gën a fonk nga fay denc. Numéro Sëriñ Fallou Kane borom Lanwaar, 77 336 12 10, 77 336 12 10, 12 10. Dégg ngeen ko de, Marcelo ak Modric, xam nga yomb naa jàpp. 77 336 12 10, am na WhatsApp. Beneen bi nga def 77 327 86 89, 77 327 86 89. Beneen bi 76 632 37 69, 76 632 37 69. Serigne Fallou Kane borom Lanwaar nekk ci Ouest Foire, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Ouest Foire da ngay nekk ci wetu pharmacie Xandaar.
Ak parcelle.
Ak parcelle ci Côté église bi.
côté église bi rek.
Incha Allah. Kon daal wooteel ci numéro yi rek. Yow mi nekk bitim réew nag, waxuñu la nga jël sa àdduna yëpp defal ko audio 10 minutes wala yooyu day jafe. Dee ko def ay audio muy tontu ngay dolli, muy tontu ngay bu tontoo tamit mu yéex a tontu dolli waatal baneen nga continuer woote. Yéen ñi nekk Sénégal la bu ngeen mën a déplacé wu ñëw te bañ a saturé la WhatsApp bi, ngeen def ko bu baax a baax. Sëñ Fallou Kane borom Lanwaar, ku bëggoon a xam Lanwaar mooy lan, Lanwaar ak lasraar wuute na. Lanwaar ak écrit kii bi nu lansaar ah ba léegi bokkul. Kon Lanwaar lan lay tekki?
Waaw, bu fekkee ne lasraar.
Waaw.
Moom mooy ay secret. Lasraar foo ko déggee rek mooy lu nëbb.
Lu nëbb.
Moom moo dégg ñu naan nga sëriñ dégg naan maa ngi ci lasraar.
Maa ngi ci lasraar.
Al ilmul asraar mooy xam-xam boo xam dafa nëbbu.
Dafa nëbbu.
Waaw. Léegi nag bu fekkee lanwaar mooy ay leer. Boo dee nuuru leer la, mais anwaar mooy ay leer yu bëri. Loolu mooy borom lanwaar.
Kon yow daal bokkoo sëriñ si xeesal di wut na mel na danoo yor ak leer ak yooyu daal.
Waa, xam nga tey jii doomu aadama bu fekkee daa dem ba nga xam day diw ngir leeral, ngir nit ñi gis ko ne daa leer, kooku amul Yàlla. Parce que doomu aadama ni la Yàlla bindee rek daa doy sëkk nga yem ca, donte nag da ngay fonk sa bopp. Parce que loo xam ne Yàlla daf koo xaraamal, boo ko defee rek ba léegi nekk nga ci lu xaraam. Waaw, ndax lépp loo xam ne suñ borom daf koo bind, melal ko jëmm, firndeel ko, jëmmi Yàlla ji day taxaw ci moom. Léegi saa bu soppi ko rek sopp na yëfi Yàlla te yëgu ko. Moo tax daanaka Yàlla dafa bind te yëmalewut. Am na ñoo xam ne nag dañoo leer, am ñoo xam ne dañoo ñuul, am ñoo xam ne nag dañuy diwu ngir leeral. Waaye loolu ab sëriñ, ma exemple rek laa la ciy jox.
Waaw.
Ku demee ne comme jubluma ci ñàkk teggin, waaye exemple laa lay jox. Sëriñ Saliou Mbacké nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Yàlla daf koo bind woon mu nekkoon nit koo xam ne dafa ñuul. Waaye boo ko daan xool da ngay gis kanam gi di lerxet, di melax. Maanaam gis nga xam ne loolu mooy leer. Waaye bokkut ak leer goo xam ne da ngay diwu, maanaam nit ki di la gis nga xees ni, déedéet. Leer dëgg, alxuraan da koo jàngale sax. Alxuraan da ne siimeehum fi wujuuhihim min asari sujudi saalika masaluhum fi tawraat wa masaluhum fil injili. Nee na góor Yàlla yi dëgg boo leen nee jàkk xool seen xar kanam yi, da ngay gis ci ñoom leer gi di màgg ci ñoom di leer xet. Góor Yàlla yooyu nag ñoom waxuma la dara sax, waaye aajo bu nee toq seen nopp sax Yàlla faj aajo jooju. Waaw, waxuma la nag nga leen di ñaanal, waaye aajo bu nee toq seen nopp rek ñu faj ko.
Ñaareel ba ci des bokkut ak masaluhum ka masalil himaari yaxmilu asfaaran bi'sa masalul xawmi lazina kasabu. Nga jàng ba yëy say këyit te jëfe woo ko. Day mel na mbaam moo xam ne da ngaa jël ay sëf sëf say téere di wéy di dem. Lan waar nag moom mooy ay leer. Te li tax ñu tudde ñu ko ñun, man am dañ ma kaa tudde.
Dana ko tudde.
Waaw. Man am naa ñetti tur yoo xam ne tudde nañ ma ko bi may góorgóorloog léegi. Man sama njëlbeen bi may sikkar turu Yàlla, ñu bari ci loolu lañ ma xamee, ci dox àgg ci Yàlla. Ndax am nan ay taalibe yu bari, wax dëgg Yàlla, waaye loolu man dama leen wax ne leen man du ma seen sëriñ, waaye ni ma leen jàppe mooy damaa ànd ak yéen di liggéey Yàlla. Saa bu ma jàddee ngeen dem. Parce que nit matut.
Boo tegee ci yoon ñu ànd ak yow.
Waaw, bu ma tegoo ci yoon ngeen ànd ak man. Maanaam leerug Yàlla, maanaam leerug Yàlla. Bu njëkk dañ ma daan woowee sax, dañ doon naan kii loo wax ñu ne Yàlla, Yàlla, Yàlla. Xanaa yow Yàlla, Yàlla nga leen. Man leen man du ma Yàlla, Yàlla. Parce que boo lépp looy wax te dugaloo ca Yàlla, génn nga Yàlla, te Yàlla moo ngi fii.
Yàlla moo fi nekk.
Waaw, ndax Yàlla moo ne boo leen ma xamul nan ngeen may jaama. Ta'rifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam ta'buduuni fa kayfa ta'buduuni. Faaw nga xam Yàlla doo ko remplacer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne boroom xam-xam yi ñoo fi remplacer yonente yi. Al xulamaa warasatil anbiyaaw. Ci ñooñu nag lan bokk. Ñu tudde ma loolu, ma doxaat doxaat ba mu yàgg. Ma daan yoroon xasida ak Jaalibatu Maraaxib, daan ko jàng, ñu tudde ma sëñ Fallou Kane Jaalibatu Maraaxib. Boo xoolee ci Facebook sax da nga ko gis. Dem ba mu yàgg rek, ñu tudde ma borom lan waar. Kii daal daa ami leer. Loolu nag du maa ko sàkku, waaye nit ñi ñoo koy wax. Ndax képp koo xam ne boo doon wër Ñi ma xam ñëpp ci àdduna xam nañ ne maanaam musuma dox ci caaxaan.
ñëpp ci kanam mën nga tuddaat na leen tamit.
Ba ma fa defee émission ba pare, ñooñu tudde nañ ma def gis. Te man wax dëgg Yàlla, wallaahi al-aziim, du ma ko tudde sama bopp. Tur yëpp dañ ma kaa tudde.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Fallou Kane borom lanwaar, dégg ngeen li wax ci leer. Kon yenn sëriñ si ñu jiñ xeesal ak yenn jànkatu xasida yi ñu jiñ xeesal, bu dee dëgg la ngeen bàyyi ko, bu dul dëgg la nag ngeen jàppe ko tuuma rek te continuer jàmm ak salaam bu baax a baax. Sëñ Fallou Kane borom lanwaar, ñiy seetaan nag Tektal TV, nga xam ne que mooy seen bu mag bi nga xam du tourner benn caméra, du tourner ñaari caméra, du tourner ñetti caméra. Ñun rek ñooy dem ci fu nu neex ci àddina bi di def émission yoo xam ne waxuñu ay téléphone ak yooyu de. Waaw, biir Real Madrid rek lu ne domaine bi dañ ko téye ba mu dëgër. Soxla xam-xam nag fii moom, te tamit nga jox ñu liberté, laajal lu nu neex, lu la neex. Kon mooy àndoog ci waxal ma lii ak déedéet, ñun defuñu yooyu, dëgg rek lañ soxla. Sëñ Fallou Kane borom lan waar. Léegi ku bëgg a mucc ci kaso, ak ku dugg kaso ba pare, ak ku bëgg kaaraange dëgg boobu, loo ci man ba mel ne belende dóor mu delluwaat saf saf, loo ko mënal?
Waaw, loolu waxoon naa ko sama émission bi, ma ne leen man kaaraange yor naa ci kaaraange gu wér, gu wér goo xam ne ci xasum xay laa koy boole, ci laa koy liggéey.
Waaw. Waaw. Xasum xay.
Waaw.
Waaw.
Ak ci benn affaire boo xam ne daanaka fi muy jógee sax wax ko daay xaw a kiimaan.
Day xaw a teggi ne.
Waaye buñ ci liggéey liñ ci liggéey ba pare.
Waaw.
Ren di ginaar am luñ ca toqal.
Waaw.
Bis boo ko sangoo.
Waaw.
Képp ku la liggéeyati.
Waaw.
Maanaam moom da nga koy moom bu la tàmbulee ba bu demee ci sëriñ ba lay liggéey.
Waaw.
Bu sëriñ bi bindee sa tur, bu guddee dana la gis ci gént.
Dina la gis ci gént.
Bu amee fit di bu amee fit di continuer. Bu continuer, bu dee am nay jur, jur gi dañuy tàmbulee dee. Moom sëriñ bi laa waxu ma waa ji de. Bu fekkee ne waa ji daa continuer di def moom ci bopp moom sëriñ
Mais li nga wax ni, est-ce que du erreur de communication? Bu dee sëriñ bi da lay gént, kon sëriñ bi day nelaw guddi gi.
Sëriñ bi.
Waaw.
Ab sëriñ day nelaw. Képp ku ne la du ma nelaw, waxu la dëgg. Parce que Yàlla moo nu ko bindee. Yàlla moo ñu bindee ñuy nelaw ak di lekk. Yonenteeg ñëpp ci yam.
Ok, xam.
Loolu natiiru doomu aadama la. Gis nga doomu aadama bu la wax ne la du ma nelaw guddeeg du ma def nangam. Guddi nag mën nga ko bañ a nelaw.
Waaw.
Parce que Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg maqaama yu kawe ya, del foog guddi. Foog guddi mooy ngay Waaw kay.
Ñàkkal ko, doo ko xaar fenn daal.
Saa bu nelaw ñëwee nga ñëw. Waaye bu nit bu dul nelaw day dof. Waaw. Nit bu dul nelaw day dof. Nit da ngay wax dëgg te bañ naa feq. Waaw.
Xam nga lan moo bon? Comme nga engagé nit ki war koo ñaanal ne ko ci guddi gi wala xalwa ba pare, mu yaakaar ne yaa ngi ci moom, fekk yaa ngi nelaw wala yu mel ne foofu mooy danse bi. Kon ngeen bàyyi nga ne daal sëñ bi bu da koy gis ci guddi ci nelaw.
Waaw, moom sëriñ bi bu liggéeyee li muy liggéey.
Bu amee jur muy dee.
Maam, exemple rek laa lay jox ci xam ne la ab sëriñ day nelaw. Mooy listixaar boo ko defee pare, il faut nga tëdd guddi. Doo koo gis.
Jeex na.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moom moo joxe listixaar.
Waaw.
Kon fu mu daan xamee listixaar gi? Dafa wax ne boo leen di soxleete dara wala mu jaaxal leen, na ngeen julli ñaar rakka, jàng ca nangam ak nangam, ngeen tëdd. Soo xëyee suba ñaan Yàlla lam la woon rek, bu guddee nga xam ne loola la.
Nga xam lan jeex na.
Léegi nag lam lay, bu fekkee sëriñ bi daa jël turu nit ku am baatin, turu nit bind ci, kooku am lu ne ca moom.
Waaw.
Bu xëyee suba dana la kii du ma continuer wala dinaa continuer. Parce que dana ko feeñu yor jaasi tëkku ko. Su continuer nag ay juróom tàmbulee dee, du xëy xëy nag rey ko. Su continuer Moom sëñ ba mooy dee.
Maanaam
te sëñ ba bu xasee ba dee, yow ma ko doon def yaa ci tege.
Ah.
Waaw.
Dégg ngeen ko?
Waaw.
Yow miy dem di liggéey nit.
Waaw.
Moom boo defee kaaraange ba kaaraange dëgër, sëriñ Baye njëkk am problème, fasam dee, mbaamam dee, xajam dee, ah, gardien mbaa du dee.
Maanaam daal sëriñ bi lépp loo xam ne moo ko yilif.
Waaw.
Loola moom dana dee ba mu koy gis.
Waaw.
Su continué wul nag mu ex mu
Léegi bu sëñ bi dee ba pare rek, ki ko sant liggéey.
Kooku moom foofu mu dee moom kenn mënul ci moom dara.
Jeex na.
Waaw.
Mais moom ñëpp koy def de.
Du caage ne ñun dañ koy def Du caage ne dañ koy def ngir rey nit wala dara, waaye loolu kaaraange la goo xam ne dañ ko fee fekkoon. Man xam-xam yi ma yor jógewut fii fépp, ci ginnaaw ñoom Lat Joor Ngoone Latif laa ko jëlee. Xam-xam yi ma yor, ki ma ko jàngal, soo ko tuddee tuddaat ko, tudd ke doo tudd doo tudd keneen. Waaw, loolu la Yàlla Waaw.
Kon dégg ngeen ko. Comme nit ñi am na ñoo xam am nan jot, iñaan nan, soxor nan, tal nan ko, mën nan ko, kun jekk yóbbu la laa bisi na. Moom nee na kaaraange bi mu lay jox nag, xasum xëy lay àndal, mu toqal ci deretu ginaar, bu ko utilisé ba pare nag, ku la liggéey sëñ Baye njëkk a fatu ji, que la koy liggéeyloo fatu ji, ñoom ñëpp ñu ànd am problème bu baax a baax a baax. Léegi sang bi bàyyi du metti, baa du 40 jours?
Non, sang bi moom du metti. Te ñaare bi ci des, sangat gi boo ko dee sangoo, bu la fekkoon nga tëdd wala ñu sànni la korte wala ñu liggéey la, lu mu fekk ci yow da koy raxas ba mu set wécc balaa mat sax.
Da lay formaté.
Da ngay woote. Balaa mat da ngay woote ne maanaam sangat gi nga ma jox de am na lu ma ci yëg. Te xanaa xamul nit maanaam bu gàllankooram dañee rek mu am xaalis.
Bu gàllankooram
Fi ne nit a ngi dem di wuti ay bay rek, ay nangam ak nangam, wutut ay sangati cat ak yooyu.
mbirum xaalis sax Dencal ma ko foofu, naa ci ñëw.
Waaw.
Et continue leen seetaan nii direct rek Tektal TV, dinañ ñëw ci yu neex ci mbirum xaalis ak yu mel noonu. Kon daal yow Blindé kaaraange daal ku ñëw nga lijjanti ko muy góor.
Kaaraange gu wér bu la bu tey jii rek boo def bu lu mën di xew ak lu mën di xew bu la waajaloon tey jii ba ne ay nit di waaj. Ndax sama kër gi ni benn sur sama rakk ji li may wax mën na ci seere, damaa génnoon. Man fii dama fay def loo xam ne kenn du fi jël.
Kenn du fi jël.
Bi ma génnee mu woo ma téléphone ne ma dañoo sàcc sama téléphone. Bi nga xam ne bi may woo ci téléphone benn tailleur bu nekk fii la dem woo ma ne ma dañoo sàcc téléphone, ma ne ko kër gi kenn du fi sàcc wala du dem. Bi ma ñëwee ñëw ma woote téléphone, woote waat ci numéro bi, instant bi am ku ma jot ak jigéen. Mu ne ma damaa for téléphone, ma ne ko foo ko fore, mu ne ma ci wetu pharmacie bi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ma ne ko daa mel ne ñaari téléphone leen fi jëloon de. Mu ne ma man de benn bi laa gis. Ah, soxna si bi ma indilee téléphone bi ca ginnaaw su bëgg am ku fi ñëw feebar ma koy faj. Yaa ngi dégg de?
Waaw.
Bi ma ko fajee ba kooku tane ñu àndaat fa ñëw, waa ji ne ma man maa ñëwoon ci kër gi, man maa fi ñëwoon keroog fekkuma la fi, ma jël fi téléphone bi. Mais bi ma jëlee téléphone damaa dem fee mel am ku ma dajeel. Mu di ma xool, topp ma di ma xool ba mu yàgg mu da moo tax ma jëlaat téléphone yi teg ko foofu, ñu indil la ko. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne benn bisit fekk damay xaalis bi ma la jox xam nga xaw naa tooy.
Waaw.
Des fois am na saafara yu may def yoo xam ne danañ ci egsi. Yoo xam ne day ànd ak xaalis.
Waaw.
Fi ne ni da nga bëri xaalis.
Ah bon?
Waaw. Xaalis bi ma la jox noonu di nga bëri xaalis.
Milliardaire.
Ma sangu ci ba pare daal di weer xaalis bi nii pour mu wow.
Waaw.
Ma bàyyi ko noonu tëj sama bunt bi. Fekk daa am ku fi ñëwoon, xëy na kooka moo dem ne leen sëñ bi yenn saa bunt bi di ko tëj ak yooyu. Ñoom ñu ñëw yolleeku ne dañ fi dugg. Neen bi mu duggee daa fekk benn waaye mu feranku laa yoru kurusam, te fekk boobu man maa ngi tëdd. Maa ngi dallu soon di nelaw. Nga xam ne nit dinay góorgóorlu ci yoonu Yàlla dem ba nga xam ne day am yu koy dikkal te moom du ko yëg.
Du ko yëg.
Moo tax ñu ne la nitu Yàlla mën nga kaa tooñ moom mu jéggal la am lu ko fayul.
Am lu ko
Te pourtant man ka dajeeg moom xaw ma ko ba léegi nii. Bi mu ñëwee fii ki mu fekk mu toog ci sijaare xaw ma ko. Waaye loolu mooy innama yaxsallaahu min ibaadihil ulamaa. Yàlla boo góorgóorlu ci moom day dem ba mu yàgg mooy tànk yi ngay doxe, doon sa bët, doon sa lépp, moo lay aar.
Kon balaa may génn foofu, Kon sàcc mbiram bu ñëwee ci yow mën nga ci sàcc bi daal.
Loolu mooy kaaraange. Buñ la sàccee bu ñëwee, bu la sàcc bi bu ko indiwaatu dana faatu.
Day faatu.
Day faatu.
Même bu ko indiwaatee day faatu ndax day teel a faatu wala du Ñëppay faatu daal.
Déedéet, maanaam bu ko Boo defee la ngay def day feebar, sàcc bi day feebar.
Day feebar.
Te bu feebaree dana xam la ko la waral loolu.
Ah, biir bi gonflé quoi.
Déedéet, ay biir bu gonflé feebar daal dana ko dikkal moom.
Feebar daal.
Waaw.
Am na sëñ soo naan biir bi day nekk.
Déedéet, no yooyu man damay wax lu ma xam. Man daanaka Yàlla daf maa dimbali, am ma complexe ci dara. Fi ne nii may waxee ni jàkkaarloog doomu aadama yi dafa mel ne maa ngi toog sama saal di wax. Ndax man Yàlla laay gis ci lépp. Fi ne nii li ma jàkkaarloog yow nii mënoo maa wax lu ma xamut. Mënoo maa jaral it wax loo xam ne lu ma ko xam. Te lu may wax lu ma xam lu may leer la.
sama téléphone bu sàcc de biir Sénégal gagné ci kii ñu sàcc ko.
Waaw, sàcc moom Waaw, buñ paree de après ñu waxtaan ci waxtaan bi incha Allah.
Boobu mën naa ci jot wala? Kon sama numéro Kirène bi ji ko amatul, sàcc bee ko sàcc, sëñ bi dina ma ko indil léegi. Bu ko sàcc bi gi indil mu toj ko indil ko lu ko dal rek moo ko teg boppam. Dégg ngeen ko bu baax a baax. Sëñ Fallou kon borom léppay leer lan waar ok. Sëñ Fallou Kane borom lan waar.
Waaw, fi ne nii yaa ngi ne tudd ma borom léppay leer, du yéen a ngi koy dégg?
Waaw.
Borom léppay leer, fi ne ku la ko wax loolu xam man sama lépp leer. Yaa ngi dem ba ci émission bi nga ne ma sëñ Fallou Kane borom léppay leer, lii kay leer na. Yaa ngi ni tudd waat ma beneen tur.
Sëñ Fallou Kane Borom lan waar ah.
Man waxuma la ko. Kon moo lay xamal ne man am na lu ne ci man.
Am na lu nekk Ah, am na lu nekk ci yow.
Su ma ko waxut sax. Borom léppay leer par naan astafurlaa, léppay leer kay ku ne xam na ne fii moom lu leeru du fi génn.
Jeex na.
Kon kay leer na naññ.
Ay code la. Non, dama invité woon sëñ bu tudd noonu moo tax may bañ a jaxase kàddu.
Kooku nag jël naaw turam ci baatin te yëgu ko.
Jël nga turam ci baatin.
Waaw, te yëgu ko.
Jeex na, kon duñ ko dagg, noonu la ñuy bàyyi mu dem.
Waaw.
Sëñ Fallou Kane borom lan waar.
Waaw.
Léegi kon ku comme par exemple yow Ku la dénkoon kaaraange Ousmane Sonko ne la mën nga ko assurer, mën nga ci dara?
Waaw, Ousmane Sonko moom Yàlla da koo aar bu yàgg avant kenn di ko aar. Day am nit ñoo xam ne seeni wayjur ñooy liggéey. Waaw. Maanaam bu ñu liggéeyee la seen wayjur liggéey, loo ca teg rek mu barkeel.
Seen waajur liggéey te amuñu li Sonko am de.
Waa, xam nga wayjur wu liggéey bokkut ak wayjur woo xam day ne ci kër gi di kër këreeg, di jaay géejeeg, jaay marché ak nekk fu ne mu dugg fa, te fekk la muy def lépp boppam la koy liggéeyal.
Ok.
Way nit ki wayjuram wu liggéey, xam nga dañ laa wax ne la doom, ñetti doom, ñetti façon doom ñoo am. Doomu wetu lal.
Waaw.
Ak doomu digg lal.
Waaw.
Ak doomu
Digg wetu lal.
Waaw.
Ak digg lal.
Ah, ak koo xam da ngay ngër-ngëri ba jot ca.
Waaw.
Waaw, léegi nag ñu ne ki nga xam ne doomu wetu lal la, mooy lu mu wuti mën na koo am.
Mën na ko am.
Waaw, waaye dana ci son doog ko am. Doomu digg lal nag moom bu toogoon ci buntu këram sax lu mu bëgg am am ko.
Lu mu bëgg.
Ndax kooku yaay jee fekk ci baay bi. Doom yi nga xam dañoo kër këri ba jot ci nag, kooku day sonn ci addunaam bay bëgg a dee, dara du ko am. Doomi digg lal nag moom sëriñ bu ca laal rek da nga caa barkeelu, Yàlla la nar a dimbali rek.
Yàlla la nar a dimbali.
Waaw, nga laal ca barkeelu, ndax kooku moom même boo ko ñaanul da ngay gis ko xam danaa la man am naa sama ñaanu waajur bu pare. Ndax lu mu dugg da nga naan kii gàllaaj la am te amul gàllaaj. Fekk ne loolu waajuram moo ko liggéey bu yàgg. Moo tax soxna yi nañu fonkaat bu baax seen borom kër yi. Maanaam buñ xaar mukk seen borom kër di leen wokk ak ay jëwal feek nangam. Yow sa borom kër bu ñëwee rek woo ko. La leen Yàlla booleel, ngeen seq, ngeen am ci doom ju barkeel. Waaye balaa sa borom kër a jot ci yow, xaw a ngër-ngëri ba sonn, kon loolu du ko jar. Waaye Ousmane Sonko Yàlla dimbale na ko, muy koo xam ne ndeyam dafa liggéey. Loolu rek la ko Yàlla dimbale nag, du leneen. Ay yeneen détails yi ci des ak yëpp, ay ñu teg ko Yàlla, teg ko ab yonenteeg ay yooyu, yooyu du dara. Yooyu moom ñi jàngut soriwut ci jàng rek ñoo koy wax. Yàlla comme nar a dimbali rek, daanaka lu ci bëri da lay jaarale ci nattu. Ndax Sëriñ Bay Jaxate wax na ko, waaw. Waaw, da lay jaarale ci nattu rek, waaw.
Mais ëllëgam loo gis?
Waaw, man yooyu moom man bokkuma ci sëriñ si nga xam ne dañuy toog naan ëllëg dama koy wax. Ousmane Sonko bu ñëwoon toog fii nga toog, donte dina am ñu fi ñu bokk ci moom di ñëw fii, wala ñu bokk ci gouvernement bi di ñëw fii, ndax man dama ñëpp laa ñaanal, man awma xàjj ak seen. Man yii nekku ci, man foruma Man ci Yàlla laa ne.
Moo tax man dama ne li ma àggale. Ci Yàlla nga nekk.
Man ku ñëw boo ma ñaan loo ma ñaanal la.
Nga ñaanal.
Man awma intermédiaire sama ci fenn. Bu ñëwoon fii, bu ma laajee mën naa kaa wax, waaye du ma toog, du ma sëriñ boo xam damay toog ci ay télé naan gis naa nangam ak lun ma laajul, man lu sama yoon.
Jeex na.
Loolu ban importance la ma amal?
Jeex na.
Ah, nit da ngay wax loo xam ne maanaam moo la amal importance, mooy moo lay jox avancement.
Moo la jox.
Waaw, waaye toog naan diw lii la def ak fii la xariyaat fii la, bu loolu ku la ko laaj? Yow boo waxee pare dañ laa war a wax kan moo la ko laaj li ngay wax.
Déet, yow système bi sëriñ si génne léegi.
Waaw.
Da ngay dégg ñu naan am na kilifa gu war a faatu de. Saa waay dëkk bi xanaa bis bu set kilifa faatu, bis bu set ab bandi faatu, bis bu set ku baax ku mën di doon rek, ab tubaab faatu, ab chinois faatu. Kon boo nee am na ku war a faatu rek, loolu du information. Moo tax ma ne leen sëriñ buy laalale asamaan si ak suuf si soxaluma jàngoro mu wér, soxla mu faju, ay miracle ak yooyu yëpp nekku ci. Modou Lo day daan mu daan, Balla Gaye day daan mu daan, Sénégal day gañe mu gañe, te loolu yëpp nga wax ko mu am ak mu bañ a am, sama yoon nekku ci. Sëriñ li la nit ñi toppee mooy jàngoro bu wér ak soxla. Kon ngeen góorgóorlu ci loolu bu baax a baax.
Nit ki daal na jaaxle, ñëw ne sëñ Fallou Kane nang nga seetal ko, wax ko loo xam ne vie privée la sa diggante ak moom la. Parce que sëriñ, journaliste, Médecin Ñoo bokk.
Président Macky Sall ba yaa ngi koy ñaanal. pour mu am jàmm ci réew mi.
Waaw, xam nga président Macky Sall ku ko ñaanal sax mu am aw ay ci dëkk bi. Yow ci sa bopp yaa ñaanal sa bopp aw ay.
Waaw.
Ndax Yàlla moo ne xulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaa wa tanzil. Maa xool nguur ku ma neex ma jox ko ko, Yàllaa ko jox nguur gi. Du nit ñee ko jox de. Des fois da ngay dégg nit mu naan maa fal nit, maa fal nit, donte nag barkeelu nga ci ngir jaar ci. Waaye Macky Sall bi mu fal moom leer na ko sax fal gi da koo bett.
Da ko bett.
Ndax ñu bëri xamuñ ko woon. Waaye Yàllaa ko jox nguur, saa bu ko waree wàccee da koy wàccee.
Te moom sax da nga ci jàngat.
Moom mu neex ko mu naqari ko bu waree wàcc, mu neex ko mu naqari ko bu waree wàcc day wàcc. Yàlla daf koy wàcce, waaye nekkul ne moom daa góorgóorlu rek. Dafa li Yàlla di wax, maanaam nit ku ne war ngaa sabablu. Daa sabablu Yàlla may ko, keneen bu sabablu Yàlla mën na koo may. Waaye nag maanaam wàcc ak yéeg ak yooyu moom mi ngi ci loxo suñu borom subhaanahu wa taala.
Mais léegi ku nekk kaso génn ko ñaata fan nga génn ko?
Barke alxuraanu karim laa wax, alxuraan. Barke alxuraanu karim, képp koo xam ne nekk na ci kaso ak loo mënti def, lum rëy rëy, yor naa fii sunguf boo xam ne bu ma la ko joxee, billaahi doo demee wana ci wat ci fa nga ne.
Du ci demee.
Alxuraan laa la wax.
Bu dee ko seere nag?
Déggoo li ma la wax de. Da nga ko jox loo xam ne da koy day ànd ak moom luy muy loo xam ne da koy deseere. Da nga koy jox caagiri wala loo xam ne day xam nga seere ak soow day rees.
Waaw.
Boo cofee sunguf si def ca. Barke borom Tuubaa, bu fa boo ñëwee sax mën naa la bañ a fay ba nga dem ba pare bu mu génn nga door a fay. Am na ci yoo xam ne moom mën naa la koo defal noonu.
Jeex na.
Waaw.
Léegi yow loo gën a ay nag, ku war a dem kaso demagul ak ku dugg ba pare bëgg génn, boo gën a ay?
Mbooleem loo xam ne sun borom ci boppam nee na ku ma ci ñaan ma wuyu la, Yàlla may na ma ci tawféex. Waaw.
Léegi nag xeetu juge ak magistrat ak homme de tenue, kooku tam ku ci bëgg kaaraange gu wóor, comme gars yi dañuy jat wut si leen, takk wut si leen, suur wut si leen, diw wut si leen, Ñooñu tamit ban kaaraange nga leen mënal?
Sama oto bi ma mujj a jënd nii barki démb, li may wax nii kii xam na ko. Barke alxuraanul karim, ki ma ko jox maanaam général la. Police yi. Te bi mu ñëwee fii daf ma wax ne ma kenn boole ma ak yow, dama laa gis ci internet bi, gis la. Bi mu ñëwee yëkkati xaalis bu bëri jox ma ko.
Jox la ko.
Bi mu ma ko joxee ne ma man nag Maa ngi nii.
lii laa bëgg.
Biñ commencé ñëw, ma yónnee ko benn oto, ne ko oto bii da rafet na, dama ko bëgg. Mu ne ma la 5 dinaa la yónnee xaalis.
Ah.
Wallahi alazim, barke alxuraan, mu yónnee ma xaalis bi ma jënd ci oto. Billahi, ma ne ko nag damay toog ci télé wax lu baax li nga ma defal. Mu ne ma homme de télé du def loolu.
Du def loolu.
Loolu moo ma ko tee tudd.
Jeex na kon, gërëm ko.
Barke Seydina Mohamed.
Barke Rasulullah.
Jërëjëf Cheikh, da ngay nuyoo rek.
Barke Ah, barke nuyoo ba sof ba saf nit ñi, ba sappi nit ñi.
Cheikh de moom day nuyoo rek.
Moo gën ñàkk nuyoo ba sof nit ñi ah.
Waaw.
Sëñ Fallou Kane borom Lanwaar ci Tektal TV. Léegi ñu ñëw nag, ku bëgg bayra bu saf sap, nga xam buy ñëw dañ naan mi ngi ñëw, bu accès dañ naan agsi na, bu ko toog ku naan maa ngi ñëw, agsi naan may leen ma ma toog, danaan may leen ko mu toog. Xam nga bayra bu saf sap quoi comme.
Bayra bu saf bi moom bii laa ci yor.
Bii.
Waaw, bii nga xam ne sunguf bi.
Sunguf bi, waaw.
11 dëkk laa koy jëlee.
11 dëkk yu bokkul.
Waaw, te dëkk yëpp. Maam dëkk yu mag lay doon.
Dëkk yu mag lay doon.
Comme nga ne Dakar.
Dakar.
Mbour.
Thiès.
Thiès.
Waaw.
Ndar. Dëkk yu rëy yoo xam ne région yi, waaw.
da nga jël région yi rek, jël ñaari Yi ci gën a ñàkk bayra nga génne.
Ci laa ko jëlee ak Casamance. Bi ma wutee sunguf yi ma dajale ko, bëriwut sax, moo tax mbuus yu ndaw laa koy def.
Waaw.
Ak am na aaya alxuraan yu muy àndal.
Waaw.
Képp koo xam ne defal naa la ko. Waxuma nga yem ci ñu lay tudd de. Maanaam Maanaam bi man bayre yi may liggéey, man ci xaatim laa koy booleel.
moom suy na bokk na ci wala.
Waaw, ay xaatim, ay xaatim la, ay code la, ci laa koy liggéey, waaw. Waaw, su ko defee boo ko jëfandikoo, di nga am bayre, di nga am xaalis. Maanaam ñaar ngay boole. Xam nga bayre kese ñu lay tudd te joxul la xaalis du am solo. Mais lii boo ko sangoo, balaa bisee mat, ña nga gëj a dégg ñu la daan jëriñ dana la woo téléphone.
waaw, balaa bisee mat,
Ñi nga xam ne xamoo ko woon dana la woo téléphone, te day ànd ak xaalis. Su ma paree danaa ci comp, danaa la ci compal compal ci koo mën di àndal. Su ko defee bu soobee Yàlla di ngeen xam ne lépp Bayra daal ko bëgg.
noonu. Kon bayra bu saf sap. Waaw.
Sunguf si moom mi ngi nii.
Léegi joueur buy football nag bëgg di doon homme di match chaque jour ñu koy coow, bayra bi bu ko amee mu kii.
Loolu moom li ma ci yor wàllu kurus laa ci yor. Ak benn affaire boo xam ne moom laa lay takkal.
Barke.
Su ma la ko takkalee moom wérdul la ko moom jeex na takk, ndax li ma am ci joueur yoo xam ne ñenn ñaa ngi Portugal, ñenn ngi Angleterre, du ma leen tudd.
Duñ toog ba.
Équipe nationale bii am na ñoo xam ne fi ne wax dëgg Yàlla damay jëflante ñoom, waaye ñoom bëggun yooyu ndax sutura la. Waaw, dama la wax ñett, ma ne la médecin, journaliste, ab sëriñ daa war a am vie privée.
Dafa am.
Waaw, sànq yaa ngi tudd ay nit yoo xam ne damay jëflante ñoom, waaye du ma ne la kenn laay jëflanteel.
Xam naa li nga wax.
Waaw, damay
Non, yow sëriñ bu baax nga ci communication quoi. Loolu baax na ci bu baax a baax.
Ndax ay diw maa koy ñaanal ak président diw maa koy ñaanal, mel na président du nit.
mais
Yeewu leen, waaye ay damaa dem Mauritanie, damaa dem Gambie, damaa dem Côte d'Ivoire, yooyu amul solo. Waaw, Serigne Touba mooy gën gi mbindeef, musul génn fii te lu dul ba mu fi génn tubaab yee ko génnee. Te ba muy génn xam-xamam bépp ci Sénégal la ko amee. Yàllaa ngi fépp, te foo nekk Yàllaa ngi fa. Bu la Yàlla xasee ba jox ay dem naa fee laa ko jàngee Casamance ak Guinée ak Mali. Donte nag dem nañ fa ngir di doon dégg seenu xam-xam ak yooyu, waaye mbir yi daal mi ngi ci nga góorgóorlu, Yàlla jox la ko.
Nga góorgóorlu, Yàlla
Waaw, yooyu du dara. Ay sëñ baa ngay dem Côte d'Ivoire ak Guinée ak ay Espagne ak Italie, yooyu du dara. Ni Sénégal ngay nekk amul xaalis di tedd, am jàmm ak xew tawfeex.
Am jàmm ak xew.
Waaw.
Mii noonu gis nga mooy li may wax rek, sëriñ mën na réussir communication nga ñëw am lu fa manqué, mën na juum ci communication nga ñëw dara nekk fa. Kon Yàlla na leen Yàlla nital fu seen njëriñ di fajoo bu baax a baax a baax. Sëriñ Fallou Kane borom lan waar, xaar ma joxewaat numéro bi bu baax a baax. Defal 77, bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw, ngeen abonné Tektal TV, bés rouge, bés cloche, émission bu ñëw ngeen ko am abonné, ngeen am ko. Abonné nag doo ci fay dara, kum neex nga abonné, kum neex nga bul abonné, ñun njëriñ lan yor, àddunaa nu soxla. 77 336 12 10, 77 336 12 10. Beneen bi 77 327 86 89, 77 327 86 89. Beneen bi 76 632 37 69, 76 632 37 69. Serigne Fallou Kane borom Lanwaar nekk ci Ouest Foire ak Parcelles ci wetu église bi, nga dis ko soxla mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Nga def bañ ko defal audio yu guddi yi di résumé ko sa àddina yépp, mais boo ko woo rek ngay continuer di insister, boo message mu yéex a tontu dolli waatal ndax day bari. Yow mi nekk Sénégal boo mënee déplacé tamit ñëw, yépp daal ngeen wax farata bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Fallou Kane borom Lanwaar, seet nag noo def ak moom seet.
Yaa ci man gaa yi wala gaa yi la ci man wala yéen ci toll?
Man de la ma waxoon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon foofu laa tax. Yonent bi dana waxul rabbi sidni ilman. Ku ëpp xam-xam ci nit ñi buñ ko laajee mu ne xaw ma. Wala Yàlla del wax foo toll dolli ma xam-xam.
Dolli ma xam-xam.
Seet daal Yàlla dénk na ma ci loo xam ne ku ma jàkkaar lool bu ma la waxee dara di nga xam ne maa ko man. Su ma neexoon nag man na maa toog ne maa man. Waaye man kenn dong moom moo sañ a toog ci àdduna ne maay nangam, mooy kiy jàngale Alxuraan. Moo sañ a toog ne maa gën ci mbindee fi tàllal loxo bu nekkaa foo ko teg mu ne xayrukum man ta'allama Alxuraan wa allamahu. Ku dul kooku leneen loo wax juum nga.
Juum nga.
Seet moom En tout cas jàng naa ci ay tegtal yu wóor, boo ma woowee dinaa la wax loo xam ne dara du ko dindi insha allahu taala.
waaw.
Waaye maa ci man moom ba ko Moussa waxee, Yàlla daf kaa boole Xudar. Ba mu ko boolee Xudar daanaka ay paalan dox rek, Xudar ne ko mënatumaa ànd ak yow, yow daanaka mën ngaa jéggulu. Te yonente la de, te kee xamu ko woon. Moo tax foo toll dee wax xul rabbi sidni ilman. Loo bëri bëri xam-xam del wax Yàlla dolli ma xam-xam, Yàlla di la yokk ngay gën di fees. Loo am am alal del wax Yàlla maa ngi nii rek sab jaam laa damay góorgóorlu, Yàlla di la dolli. Waaye taxaw naan maa man nangam, maa man nangam di ko maanaam mel na dew Yàlla daa tege ne man lépp lu may wax ci Yàlla laa ko jiital, ndax man damaa am Yàlla ba pare door a toog di wax ak yéen. Te Yàlla jooju man kenn du tax ci sama àdduna, ndax nit ñi soo waxee maa man maa man bu yàggee dañ lay def ne la ah yow boo ko gaay soo demee ba mu yàgg ñu ne la yow sax Yàlla nga, bu ko defee nga ne du ma dee te nga xëy suba dee. Waaw, kon nag man kenn du ma dugal wax dëgg Yàlla. Waaw, fa tabaarakallah.
Mais yow seet, sëriñ bu am ak may ci seet ak ku jàng seet, kan moo ci gën a valable?
Waaw, ñaari ñëpp am. Parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu référence. Bi waxoon na ci sahaaba yi ne am kum leen yebaloo ne leen dem leen mu ñaanal leen, kum ñaanal sa aajo faju. Te booba kooka gaa yi xamagun ko, ñëwagut ci sahaaba yi. Kon kooka may Yàlla la am te fekk gisante wut ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñi toog ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngit xam nan.
Xam nan.
Waaw. Ki nga xam ne daa am mayu Yàlla, kooku day gis. Ki nga xam ne nag daa toog jàng seet, kooku day gis. Waaye sariya, li ñuy wax sariya ak xaqiqa rek. Ki nga xam ne daa am xaqiqa kase te amul sariya, kooku dañ koy jàppe ku weddi. Ki nga xam ne daa am sariya kase amul xaqiqa, dañ koy jàppe koo xam ne maanaam faasix la. Xam nga li ma la wax? Kon il faut nga am xaqiqa, ndax li lay xamal ne sariya mooy yoon wi ñu war a jaar. Waaye la koy sellal mooy aljazaa'ul ihsaan, li yonent bi naan an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Léegi nag loolu mooy xaqiqa, moo tax sariya ak xaqiqa mënuñoo jàll, mënuñoo bokk. Léegi nag ki nga xam ne da koo jàng ba pare wëlbatiku di ci góorgóorlu ba Yàlla may ko du yem ak kenn. Déggoo li ma la wax, dama ne la man seet. Ku Yàlla bind bu ma la ko defalee gis la. Ku Yàlla bind bu ma la seetalee gis la.
Ñuy seet seet yu yomb yi nii, xam nga nit ñi tamit seen soxla yi dañu xaw a nuroo.
Waaw.
Maanaam tey par exemple jeune boo gis moom bu mbir yi leeragul moom li mu gën a soxla dëkkuwaay bu baax, soxna bu baax, oto bu baax, compte bu fees, su ko neex di dem ak ñëw. Dafa am ñu ak wér quoi. Léegi ñenn ñi tamit ñi nekk bitim réew, bu dee jigéen bu sëyagul âge bi commencé doon Effenberg laal 30 yi, jëkkër rek lay gis. Bu dee ku sëy tamit sëy 3 at amagul doom, doom rek lay gis. Parfois sëñ si est-ce que tamit léeg-léeg duñ wax loo xam ne moo tax ma bëgg a xam sa seet bokkut ak yaa ngi lijjanti kayit, yaa ngi yaakaar muy tas, yaa ngi kii wala degré bi gën a kawe loolu.
Déggoo li ma la wax, man balaa ma laa ñaanal même boo ma waxut seetal ma ne ma sëñ bi damaa bëgg nga ñaanal ma ci wàllu kayit, dama naan la noo tudd ak noo sant nga wax ko. Soo ma ko waxee ma daal di xool say mbir, bu ko defee ne la waaw mën naa nekk de, fekk xool naa say mbir bu yàgg, même boo ma waxut seetal ma. Soo ma waxee ma laaj la la nga xam ne moom mooy sama man xanaa moom du ma laaj, maanaam fi ne li ma lay laaj laaju ma la pour xam-xam, temps bi may def rek laay fayu ko man. Maanaam temps bi may def ci yow laay fayu ko, waaye fayu ko ma xam-xam, ndax xam-xam kenn mënu koo fay.
Man nag li tax may joxe loxo, xam nga nit buy wax lu may d'accord damay joxe loxo, bu ma d'accord nag mooy loolu, kon nuyoo bi dina bari.
Waaw, man temps bi may def di ne ci yow, man temps bi laa la fayu ko, man temps boobu laa la fayu ko. Waaye xam-xam bi yow mënoo ma kaa fay ba ma la koy fayu ko.
Jeex na kon.
Bu ko defee Waaw, waaye
la neex. man maa ngi koy wax ne sëriñ moom gis nga bu ko neexee laaj milliard. Bu ko amul doo ko jox.
Waaw.
Li may bañ daal mooy naxante. Parce que oto 4 millions, 4 millions baax na de, mais oto du la ko jaay 3 de, oto 5 millions duñ la ko jaay 4 de, oto 6 millions duñ la ko jaay 5 de. Kon naxante laay bañ mu am. Sëriñ si nañ leen di sant lu man, yéen it ngeen dugg ci lu ngeen man. Bu ko defee boo yenoo loo man rek da ngay oyof bu baax a baax a baax a baax. Kon ku bëgg seet nee na boo ñëwee ci moom dina la wax lu leer. Ay kayit nag ñëwoon ci baax, ku nekk bitim réew ñaan lu ci kayit ba xaddi.
Kayit moom déggoo li ma la wax, kayit moom 3 fan ci laa koy ñaan nga am kayit.
3 fan.
Am na boo xam ne 3 fan laa koy liggéey, am boo xam ne 7 fan.
7 fan.
Waaw, bi gën ngaa yàgg 14 jours mooy waxaabu ci la yem. Waaye kayit ku ma ci jëflanteel, man damaa ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Saa bu ma xëyee sama kër gi dama fi damaa am ñoom dama leen di jàngaloo. Kii day jàng juróom-ñaari Yaasin, keneen ka ca daara jàng ba mat 40 Yaasin.
41.
Saa buñ àggalee ma ñaan Yàlla ne ko yow Yàlla, mu ne ma ah, ma ne ko képp koo xam ne aajoom nërta faju bu ma woo téléphone, man ko aajoom nërta faju rek moo may bañ a woo, waaye ku ma woo sa aajo faju. Barke Alxuraan.
Kon woote leen de ci WhatsApp bi yëpp.
Ku ma woo rek sa aajo Loolu dama kaa ñaan Yàlla te 40 Yaasin lu ci waay Yàlla ñaan Yàlla, Yàlla may la ko, te daf chaque jour dama ciy ñaan Yàlla ku aajoom nërta faju bul ma woo bul ma xam.
ku la woo jot sa ndaw tamit.
Waaye ku aajoom nar a faju danga ma wàllu këyit moom ku ma ci ñaanal laa la wax. Am na ci boo xam ne 3 fan ci laa koy liggéey laa wax. Ñu wax la renseignement yu leer naññ, am boo xam ne 7 fan, am boo xam ne 14 jours. Bokkun prix nag. Bu ci nekk temps ba ma ci def moom dama la koy fayu.
Donc danga koy fay.
Waaw, incha Allah.